Ci turu Yàlla sama buur laay tàmbale ci lii ma door. Jullil yonente ba bu wóor ak i ñoñam way say ximoor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Tey nag seen chaîne YouTube bi di Nour TV fas yéene ànd ak yéen ci ab reportage ñu jagleel ko Serigne Mor Diop, di borom alquran, di borom Taysiru Asir. Reportage bi nag ñu ngi koy tàmbalee ci ab waxtaan buy leeral ci jaar-jaaru Serigne Mor Diop, di tàmbalee njàngum alquranam, njàngum xam-xamam, dikkam fii ci Ndar ba nim fi sampoo fii ci Soor.
Sëriñ Mor Diop ganee jamono ci dëkk bu ñuy wax Kër Ma Anta Diop, Kër Maam Mour Manta, muy dëkk boo xam ne nii digganteem ak Louga weesuwut 20 kilomètre ak 5 ba 20 kilomètre ak 6. Mu nekk fële ca Njàmbur, commune rurale Sàkkal. Muy dëkk boo xam ne dëkkub lislaam la, dëkkub xam-xam la, dëkkub alquran la, ndax ka sancoon dëkk ba di Maam Mour Manta Diop nekkoon na boroom xam-xam bu rëy ca tund woowee. Fu ne nit daan na bàyyikoo ci gox yi di ñëw ci moom, di sàkku ci alquran, di sàkku ci xam-xam, ba tax siiwoon na ci l'histoire ca jamono joojee ñuy wax ni nit ki bu noppee ci alquran wala ci xam-xam te demut Kër Ma Anta, xam-xamam diisu ko ko nangul. Sëriñ Mor ci gox boobee la sosoo, ci diggante ñaari waajur yu tedd, kenn ku góor ka di Sëriñ Mudu Faati Gay, muy doom ci suñu maam Mbay Binta Fall, muy doom ci suñu maam Maam Mour Ma Anta Diop. Maam Mour Ma Anta mi di doom ci Ale Soxna Saw, muy doomu maam Makumba Diop mi nga xam ne nii doomu ndeyu maam Muxtaar Ndumbe Diop mi sanc Kokki la. Kon nga xam ne man ngaa wax ni moom Belal la bàyyi ko, waaye Kokki la bàyyi ko, ndax Maam Mour Manta mi sanc Kër Manta Belal la bàyyi ko. Bi mu sàkku ji alquran ba ñëw, sàkku ci xam-xam ba wàññiku di sanc daara, sanc na barab yu bari, waaye fu mu mujje mooy Kër Ma Anta, muy daara joo xam ne mi ngi ko tuddee woon Almadinatul Munawwara. Kooku mooy maamam. Woy juróom wu góor mi ngi noonu di Modou Fati Gaye, woy juróom wu jigéen di maam Roqaye Diop. Foofee la sëñ Mor sosoo, nekk fa ba toll ci njàngum alquraanam. Woy juróom wu góor yóbbu ko Daaru Gay ci dëkk maamam ju ñuy wax Sëriñ Baara Faati Mbooj Gay. Sëriñ Baara mii nag bokkoon ci kàngam yi àndoon ak Cheikhul Xadim, mu tarbiye leen woon, yaroon leen, seexaloon leen. Mu nekkoon Njàmbur di fa liggéeyal Cheikhul Xadim ci wàllu alquranul karim, te mooy di ko bindal ay kaamil, di ko jàngaleel alquranul karim. Mu nekkoon jàngalekat bu mag. Sëñ Mor bi mu tollee ci njàngum alquran, Sëriñ Baara mii lañ ko yóbbul. Sëriñ Baara booba fekk na jëm na mag, waaye mu jox ko doomam ju ñuy wax Sëriñ Abdou Gay. Kon Sëriñ Baara moom mën ngaa wax ne moo ko dalal xarafi alquran yi, moo ko ko tàmbalil, door koo jox doomam joojo di Sëriñ Abdou Gay. Sëriñ Abdou moo ko continuer ab njàngam ba mu far ijji ba tàmbali ci saari suuf yi di ko wattu jëm kaw foofee ci Daaru Gay. Moom it mi ngi ci Njàmbur ba tey. Bi Sëriñ Mor nekkee foofu ab diir, Yàlla dogal ab tawat dal ko fa. Bi ko fa tawat dalee, tombeek baayam ju ñuy wax Maam Manta Faati Gay Jóob ñëw fa, ndax rakki baayama moo baayam ñoo bokk ndey ak baay. Sëriñ ba jox ndigal Maam Manta Faati Gay ni ko na yóbbu sëñ Mor ca baayam ñu faj ko ba mu wér. Su wéree, bu dee day ñëwaat continuer njàng mu ñëw. Noonu lañ ko delloowee Kër Manta, mu nekk faak waajuram di faju. Diir bu gàtt waajuram tuxu Ngeer Malal yóbbaale ko. Bi ñuy dem Ngeer Malal, ñu nekk fa diir bu gàtt it, waajuram nelawee foofee ci Ngeer Melaw, Ngeer Malal, ñu delloo si ko Kër Ma Anta Diop, Kër Mamour Manta. Bi mu fa nekkaateeg waajuram tu, biñ delloo si waajuram rob ko foofa, sëñ Mor toog na foofee Kër Manta ci wetu baayam ji ñuy wax Maam Manta Faati Gay, muy cheikhub Sëriñ Baara Faati Gay Mbóoj, Sëriñ Baara Faati Mbóoj Gay. Sa sëñ Maam Manta Faati Gay moomee moo continué yarub sëñ Mor ak njàngam, di ko toppatoo, yiir leen moo kii rakkam gannaaw bi seeni baay nelawee. Tuuti la fa nekk mooy suñu maam jooji Maam Manta Faati Gay Jóob daal di tuxu jëm Saalum, yóbbaale njaboot gi, sëñ Mor ak i rakkam. Ci diggante boobu rek sëñ Mor mi ngi continué am njàngam ci taalibe sëriñ Manta Faati Gay bu ñu wax sëriñ Xasan Ñang, ci moom la wàcce alquranul karim. Foofa nag ñu continué dem Saalum. Biñ fa nekkee diir, wàcc woon nañ boori Mbirkilaan, boori Ngóori Band ba benn xaws. Foofee nag diir bu gàtt buñ fa nekk, sëñ Mor ñaan woy juróom woowee di Maam Manta Faati Gay ni ko damaa bëgg a yem yeggale ji sama àlluwe, dem àggale ji sama njàngum alquran, àggale ji sama njàngum xam-xam. Boobu fekk na wàcc na, waaye nag wottoogul. Woy juróom woowu jox ko ndigal mu dem continuer àlluweem. Jaar na ci barab yu bari, dem na Senjeñ.
Dem na ba tëmbu demeen ci booru Ndóoyeen gi, foofee sax la àggale àlluweem, foofu la alquran am mokke. Waaye bi mu laxasee ba bi muy wattu alquran, mën ngaa wax ne jaar na ci juróom benn daara yoo xam ne benn bu ci nekk def na fa diir bu yàgg. Laaj nañ ko sax bi ngay laxas di dem ñaata at nga war a am, mu ne xam naa ne daal lu mu gàtt gàtt am na 16 at, am na 17 at. Nga xam ne booba la laxas, muy mag moo xam ne dem na ba yëg ni dafa war a wattu alquran, dafa war a bari xam-xam, mu door a laxas dem jàngi alquranul karim. Te booba fekk na way juram nelaw na, way juram wu góor, way juram wu jigéen moom moo fi nekk ak i ay rakkam ak i magam yu jigéen, ndax moom kenn la ci kenn mooy kenn ku góor ci ñim bokkal way jur wu jigéen. Way juram wu góor bi muy nelaw sëñ Mor jéggiwul 15 at, kon kooku jirim la. Waaye nag nekkoon na ci wetu baayam joo xam ne yiir na ko, manal na ko, taxaw na taxawaayu wayjur ak lu kawe wayjuram muy Maam Manta Fadi Gaye moomu. Kon sëñ Mor bi mu laxasee jaar ci barab yu bari di jàng alquranul karim, yemut ci jàng alquran, waaye ku yitte woon la it liggéeyal sëriñ bi nga xam ne moom moo ko doon jàngal alquran. Day wax ni mësta nekkal benn sëriñ lu dul sëriñ ba gërëm na ko. Ku mu mas a nekkal sàkku na ci yow barke, waxul la sax sëriñ ba ko doon jàngal, waaye ñam bokkaloon di jàng it daan na rafetal jëme ci ñoom ba nga xam ne ñoom danañ ko gërëm. Am na dañuy nettali ni benn bis mas naa nekk foofu ci Senjeñ, sëriñ ba woo taalibe yi mag yi di leen jëfloo benn mbir, am fu mu leen war a yónni ñu dem doxali ko fa yitte. Waaye ñëpp dañoo gàntu lu wax ne bu ñu fa demee seen bindu bis boobu da leen di faat, du ñu jàng. Sëriñ bi ni ana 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 muur, ana moor? Ñu ne ko moor dafa génn. Mu ne moor de bu ñëwoon sama yitte jooju moom dana faju. Fokk na sëñ moor dafa génnoon. Bi mu ñëwee bay jege si daara ji, dongo yu mag yi dab si ko ni ko sëñ bi de doon na yónnee barab sàngam, waaye foofa sori na lool, ko fa dem de bis boobu moom doo tari bind, doo jël bind, sa njàng moom dana sooxe. Sëñ Mor ni waaw baax na. Bi mu toogee sëriñ bi woolu ko, mu ñëw, mu ni ko Moor damaa amoon yitte, ah bëggoon ku ma doxal demal ma barab sàngam. Sëñ Mor ni ko danaa ci dem. Noonee la ca demee. Bi mu ñëwee mu ni ko yàlla na yàlla defal la barke, ñaanal ko fa ñaan yu rëy rëy yoo xam ne yenn yi sax du neex a wax. Te noonu mu doxalee woon ak sëriñam boobee de sëriñ Omar Cissé wala muy sëriñ Mayaasin Jóob mi nga xam ne moo sañcoon daara ja, noonu it la doxalee mbooleem sëriñ boo xam ne nii mas naa jaar ci loxoom. Waxuma la sëriñ bu mas a jaar ci loxoom, waaye njàngam mi képp koo xam ne mas nga ko cee taxawu, mas nga koo jàppale it, daan na la liggéeyal, daan na la jëriñ. Day nettali ni bis dox na ba àgg ci tool boo xam ne dafa nar a booy, mu xam ne boroom day dafa néew doole, moo tax tool ba nar a booy, mu futtiku bayal ko toolam boobu. Kooku noonu la doon doxee. Day wax ne it mësta romb koo xam ne nii nit ku baax la wala nit ku am dara ca yàlla lu dul tàllal na ko ñaari loxoom sàkku ci moom barke. Kon moom ku daan yittewoo njàngum alquran la, ku daan yittewoo njàngum xam-xam la, waaye ku yittewoo woon lay sàkku barke ci jaami yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf. Kon bi nga xamee ne wattu na alquranul karim, dafa delluwaat ci woy juróom woowee di Maam Manta Faati Gay, xibaar ko xibaar bi ni ko it la ma taxoon a jug muy alquranul karim yàlla defal na ma ko. Maam Manta Faati Gay kontaan ci lool, bég ci, teral ko, dar koy tàmbalil njàngum xam-xamam. Maam Manta Faati Gay Jóob mooy jur suñu waajur wii di Sëriñ Mbayeen Jóob, moom moo ko tàmbalil Tazawudu Sixaar ak yenn ci téere xam-xam yooyu. Gannaaw ga la fa Sëriñ Mor door a jóge, jaar ci barab yu bari di yokk àlluweem ba ñëw fii ci Ndar, jàng fi ci sëriñ yu bari njàngum xam-xam yoo xam ne ni sëriñ yu bari yoo xam ne jaar na ci seen loxo, àggale fa am njàngam ba li nga xam ne moom la war a xam ci xam-xamu sharia mu peeg ko. Gannaaw bi loolu weesoo it, nga xam ne bi muy ñëw Ndar kon mi ngi tombeek 1952 la fi ñëw, fekk fi wuy nijaayam joo xam ne mooy sëriñ Jibril Diop. Nijaayam jooju mook wuy juróom wu jigéen ñoo bokk ndey ak baay. Maam Jibril mook maam Roqaya Diop mi meññ sëñ Mor ñoo bokk ndey ak baay.
Sama wajur di nijaayu Lenxem moom la ñëwoon fekk si Ndar. Bu mu ñëwee ba waree mu gis nijaayam wéet, nekkul ak kenn koo xam ne kii rek mën jàppale, ndax doom bi nga xam ne moo doon tolloog moom bu xëyee dafay liggéey. Mooy sama nijaay de su ma ko fi bàyyi dafay wéet, du am ku ko may ndox, du am ku ko jàppale. Mu nekk ak nijaayam diggante ni jarbaat di nekk ak kii nijaayam, déggal ko lool, di seet lu ko neex mu di ci nekk, lu mu bañ mu di ko moytu.
Ba mu demee ba war a teqaliko ak moom, war a ñibbi it, ba jàpp bis ni altine damay xëy dellu, waaye mu gis ci kanamu nijaayam mu mel ni ki daal yitte woon a sëñ Mor toog ci wetam. Sëñ Mor it ñeewentu na ko, dogu ni day des ak nijaayam ba keroog yàlla di dogal leneen. Noonu la fa tooge. Loola mi ngi amoon 1952.
Bu mu ñëwee daf ko daal di ubbil bitig ci kër gi, mu nekk fi ab jamono muy 1952. Nee na ba 1954 mu ñëw ni ko da ngay ñëw, da ngay réglé. Ñu daal dugg ci biir ba pare, mu daal di tëj bu ni ko fekk ma ci biir kër ga.
Mu daal di ñëw fekk si kër ga, mu ne ko: "Yow de gañe wuloo pertoo, waaye tëjal bitig bi."
Mu jox kab kaamil, mu toog di jàngum alquran. Sëñ Mor sax day nettali ni moom ba mu ñëwee la ko nijaayam njëkk a defloo mooy da koo jox kaamilu alquran boo xam ne Sëñ Mor saa yu xëyee day wàccee kaamil. Njàngum alquran dafa mel ne mooy xëyam. Nee na loolu def na ko loo xam ne lu mu gàtt gàtt mat na at. Mu door koo dugal ci commerce, génnee ko ci commerce, bàyyi ko noonu. Bi mu toogee diir, fekk na ko sax mu toog, mu ni ko: "Sëñ Mor, ku ñuy laaj da ngay xam." Baat la bu rëy ci moo Sëñ Mor nag, ku ñuy laaj da ngay xam. Nekkul lu yomb ci moom. Tax na it mu jug futtiku ni day yokk àlliyam ci xam-xamam, xuus ci xam-xam ba géeju ci.
Mun nga: "Mor de, dama bëgg nga jàngale alxuraan." Mun nga: "Sama nijaay, jàngale alxuraan, li ma daj ci jàng ak jàngale ak jàngale nu mu méttee." Man ko: "Boo ndigal loolu de moo fi ne, beneen nekk fi, demal nga seet sa xel." Mu dem ba ci ëllëg sa mu dellusiwaat ne ko: "Sama nijaay de, jox na, jël naa ndigal li ma doon wax de, nangu naa ko." Man ko: "Boobu ndigal rek moo fi ne, beneen neew fi." Daal di génne ci suuf laal bi benn àlluwa bu xuur, daal koy fomp jox ko, ni ko: "Kii dama raxas àlluwa ji, bu àllarba nga dalal Cheikh Mbacke."
Wala mi ngi nekkoon bisub àllarba, xam naa du sori 1953 1954, ni ko sëriñ bi nettalee. Foofee ca Balakoos, ca këram ga, ca garab ga nekkoon ci kër nga xam ne kon daara ji foofu la tàmbalee 1954.
Mun ko tàllal sa loxo ma ñaanal la. Mu tàllal, mun ko ñaanal ko, ni ko dinaa la àggale foo xam ne fii keneen koo àndaloon ku dul man du la fa àggale. Dem leen. Daal dem, daal tàmbali jàng ci biir kër gi. Sama benn jarbaat bu ñuy wax Ablaye Ba, ñu dëkk ci koñ, mu daal di ñëw topp ci, daal di dal. Sama mag bu newoon ci kër gi ñuy wax Soxna Ami daal di ñëw dal si, ak suñu beneen jigéen ku ñuy wax Maam Fatou Si, maa ngi seet Kër Massar ca Dakar, njëkk jaboot da foofu. Ñu nekk di jàng, di jàng, di jàng ba 1957, Baye Serigne Kane mi nga xam ne moo yoroon daara ci Diamaguène daal di génn àdduna.
Nelawee nag, nijaayam wax Sëñ Moor ni ko: "Demal nga toog foofee nga jàngale fa alquran." Noonu la sëriñ bi toxalee daaray Balakoos gi jëm Jàmmagën ngir àggale fa mission bi nga xam ne moom la naalal lislaam. Nga xam ne kon daaray Jàmmagën gi mën ngaa wax ni mooy étape bi gën a ràññiku ci étape yi nga xam ne sëriñ bi jaar na fa ngir jàngale alquranul karim, ndax foofee la gox yi nekk ci biir Ndar yu ci bari di fa jóge di ñëw di jàng sa ci moom alquranul karim, muy Jàmmagën ak Léona ak HLM ak quartier yi ko wër, teen jigéen yooyu yëpp daan na ñëw ci moom di jàng si alquranul karim. Tey jii ña nga xam ne ñoo jàngi woon alquranul karim te bokk ci génération boobu boobee nga xam ne foofee lañ sosoo, ay magi jëmm lañ, ñenn ñi am na ñuy sët. Foofee it la mbokki njàmburam yi, mbokki bawalam yi, mbokki saalum yi di commencé di ñëw di jàng si ci moom alquranul karim. Nga xam ne donga bu jóge bitti foofu la tàmbalee. Ñuy wattu alquranul karim, di bind alquranul karim, di jàng xam-xam, ndax am na ci ñoo xam ne nii moo leen wattuloo, am na ci ñoo xam ne bi ñu bindee kaamil moo ko topp, am na ci ñoo xam ne moo leen jàngal xam-xam, moo leen tàmbalee seen njàngum xam-xam. Muy daara joo xam ne daara ju rëy la woon, bari woon taalibe lool, macha Allah. Sëriñ bi nekk na fa diir, barab ba xat na, mbooloo mi bari na, yaatu na, yitte woon nañ ñu am beneen barab bu gën a yaatu boo xam ne mooy gën a meññ, mooy gën a dëppoog njaboot gi, mooy gën a dëppoog mission bi nga xam ne nii ci la nekk. Ndax bu ñu fàttalikoo danañ xam ne foofee ca Jàmmagën quartier la woon bu jege ville bi ba tey sax, ndax jege na pont bi, jege na géej gi, jege na dex gi, jege na marché bi, jege na gare routière bi, yooyu yëpp ñooy ñi wër quartier bi. Kon milieu bi présenté wul pour mu mën a mission bi nga xam ne moom la bëgg a jàllale, mu mën koo jàllale, ndax yar gi ba tey ji ni mu ko bëggee ak njàngale mi day amuk des. Tax na muy gëstu ci bitti Ndar ak quartier yi nga xam ne ni ñoo gën a sori ci Ndar, barab boo xam ne dana gën a méngoog mission bi nga xam ne moom la yore.
Mu daal di ñëw ci àllu soor bi, ci la ko gore, ci la toxosoo soor. Bi mu fa toxosoo nag, ñu naan kii de wér, dafa wér, wéru xel bu bees. Ana ay mbokk, ma amul mbokk, dinañ ñëw di ko wax.
Bi mu ñëwee, ay tool la mu jënd fi, dafay jënd tool yoo xam ne ci xaalis boppam bu lew la ko jënde, muy tool, muy suuf su yaatu, mu naal fi ay naal. Li mu fi njëkk def mooy tabax fi, taxawal fi daaray alquranul karim ji, taxawal fi jàkka ji, taxawal fi kër jigéen ñi. Yeneen barab yi mu naal ci ay naal, yii mu naal ci juma comme fii ñu taxaw, yii mu naal ci ay école franco arabe, yii nag mu ni képp koo xam ne dëppoo nga ak moom doxin, boo bëggee dëkk, boo ñëwee mun la fii ba fii mën nga fee samp sab néeg nga dëkk fi. Nga xam ne moom noonu la tànnee ay dëkkandoom. Te lislaam day wax ne aljaaru qabla daar, nit ki laata muy dëkk fenn war naa wër ay dëkkandoo yoo xam ne ñoo gën a dëppoo ak moom, mu dëkk ak ñoom, ndax dana tax mission bi nga xam ne moom la bëgg a jàllale mu gën a réussir.
Nun ñëpp la daggal ay kër, te bi mu nuy may ay kër nag, seetu ci ku mu xam ak ku mu xamut. Ku ñëw ni ko: "Man de damaa néew doole, sëñ bi, te amu fu ma dëkk," mun la nga ñëw. Boo ñëwee Mu daggal la kër. Man mi dagg naa ci kër yu bari yoo xam ne yii maa ko dagg.
Kon noonu la sance fii Sor Dagg, muy quartier boo xam ne bi mu fiy ñëw nag lu ne fekk na ko fi, ndax sëriñ bi fekku fi ndox, fekku fi courant, àll la fi fekk bu lëndëm këriis, mu leeral ko, naatal ko, fexe ba ndox ñëw, fexe ba courant ñëw, fexe sax ba train bi fi daan jaar da daan may. Amoon na altu boo xam ne fii lañ daan wàcc, nga xam ne nii ñoom gox yi ñoom mayoon na leen bu train bi daan romb mu may leen ñu taxaw fii ngir ñoom ñu mën a yéeg wala ngir ñu mën a wàcc. Nga xam ne xéewal yu baree bare yoo xam ne fekk na leen fi, moom sëriñ bi ci loxoy boppam ak ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala la loolu amee. Dund na fi nag loo xam ne nii taxawal na, tabax na fi mu daanu, teg na fi ay dongam, Yàlla ji indi tawam, indi ngelawam, ñu daanu ci kawam. Dund na fi lu ne loo xam ne nii léeg-léegi làmmiñ day lottu ci nettali ko, waaye rek boromam bi nga xam ne moom lay liggéeyal, moom sëriñ bi gëm na ko, gis na boromam subhaanahu wa taala, dogu ci di ko liggéeyal ba tey ji suñ borom indil ko résultat yu mel nii nga xam ne nii moo am fii ci Sor Dagga, muy daara juré ji nga xam ne moom la fi taxawal, taxawal fi njàng daara alquraanu karim, daara xam-xam, daara franco arabe, taxawal fi jumaa, taxawal fi ay jàkka, taxawal fi leneen ak leneen, boole kook tamit quartier yi wër, village yi ñoo wër Ndar, mu am fa naalub l'islam, génnee waar wi te mooy taxawal fa ay daara alquranul karim yoo xam ne nii dana gën a jàllale message borom bi subhanahu wa taala.
ذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Jëmmi sëñ Moor ji day jëmm joo xam ne nii ju doy waar la. Buñ la waxoon kan mooy sëñ Moor, daanaka da ngay mën a taxaw, wala boog buñ koy waxtaanee bay boo ñu koy def ci gannaaw point d'interrogation boo xam ne nii ab laaj lay doon, kenn ku ci nekk am ci xalaat, ndax kenn ku ne dina ci mën a wax dara. Kan mooy sëriñ Mor Diop?
Sëriñ nag dafa nekk koo xam ne kii ko woyof la, peut-être bëgg daara, dong yi gënal ko sax doom ji mu jur, doom ji dong yi ñoo ko gën a doom ji mu jur.
Sëñ moo daal nit la koo xam ne kii moom, wax dëgg Yàlla, man damay wax ne man kooko tëkkaleel xamoo kooko baa xamoo sëñ Mor, ndax am na yërmande ci nit ñi, am yërmande goo xam ne gii ak dong yi, yërëm na dong yi yërëm goo xam ne gii gu jéggi dayoo la. Sëñ Mor du laaj kenn dara, te tey lu mu am nag bokk na ko nit ñi.
Sëriñ buñ koy tënk ci melo ak jukko, dañ ko doon tënk ci sëriñ Mbàkke Madina, sëriñam bu baax ba, ci gis-gis, ci xoolinam, ci doxinam, loolu lañ ko gisoon. Sëriñ bi tënk yi ñu koy tënk ci melo personnalité mooy sëriñ bi lu dul diine ak lislaam amu ci yàq, amu ci defar.
Sëriñ Mor Dia ak dundam, mën naa wax ne dunduk alquran la, dundu sunna la, dundu liggéeyal Yàlla it ci jaam ñi, waaye liggéeyal Yàlla it ci tuut tànk yi, jàngal leen alquran, yar leen, jàngal leen it nan la ñuy liggéeye ba ku fi génn mën a jaamu sa borom ni mu ware, mën a it liggéey liggéey boo xam ne dana la jariñ yaag say ñoñ.
Nekk na sëriñ boo xam ni macha Allah liggéeyam yaatu na lool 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 ci Afrique, waxuma la ci Afrique rek, ci monde bi, ndaxte ñi mu defar ci xam, ci xam-xam, ci sàkku xam-xam ak ci yar nit, te seetu ci kii doomam la wala sëtam la wala kii taalibeem la, wax dëgg Yàlla mënuñu ko fay.
Jaamukatu Yàlla la bu sell, buy sellal. Jëmm la joo xam ne kenn xàmmeewut guddeem ak bëccëgam, lépp daf koy jeexal ci jaamu Yàlla. Bu guddee ba nga ne sëñ Mor tëdd na, boo desee sa buntu tuuti, boo ubbi waatee da nga ko fekk ci digg daara ji muy dox di jàng alquranul karim. Barab lu mu roqi-roqi, boo fa toogee ci daara ji, lu mu guddi guddi mën na faa dox ba fekk la fa. Kon moom xàmmeewuñ guddeem, xàmmeewuñ bëccëgam, xàmmeewuñ sax lu mu bëgg lu dul alquranul karim. Mënuloo wax ne ñam bii la sëñ Mor bëgg, mënuloo wax ne mbub mii la sëñ Mor bëgg, xanaa kaamilam bi.
Xam nañ ca moom mu bëggoon daara ji, fonk daara ji, fonk goo xam ne gii gu am solo la, ndax taaliba yi bu ñu mos a yalwaane ba ñëw, ku ca xaw a yéex a ñëw dalay wax yow ne la bu ëllëgee na nga toog, man njàng mee ma gënal yalwaane bi. Ba fi mu ne nii te noonu la ko daan defee suba gi ak waxtu yëpp, ba xale bu ñu mosaa sax bëgg a yar dañ la wax ne la kat bàyyi bàyyi leen bàyyi leen bàyyi leen waane gi. Gannaaw si loolu it wàllu dëkkandoo nag moom sëñ Mor moom yëmu ca kenn moom.
Am yoon woo ñëwee nit fekk na ma fa ni man de dama am ay muul ci taliba ñu bëgg yóbbu sama kër.
Mu doon laaj ay xale ñu mën naa ñëw fii di daara. Sëriñ toog ni toll um yàgg ni koy ngay lan nga man de dama am kër fii ci gannaaw raay bi, am ay buul moo li ma bëgg ku ma ko roñal yóbbu foofu. Ñu ne ma yow am nga ay taalibe, mun loolu nga bëgg? Mun ko loolu de du mën a nekk, am na ay taalibe waaye loolu du mën a nekk. Mun ko du mën a nekk. Mun ko waaw. Waa ji ko daal ni wëriñ, daal di mer, soppi ko fa fas kanamam, daal di dem. Mu dem, sëriñ ni ma waayu Seex, ñii nga xale yi nga xam te sama ay nawle lañu, ay taalibe lañu, waaye samay nawle lañu, sama ay nawle itam jur leen, indi leen pour ma def ci ñoom alxuraan, def ci ñoom xam-xam. Kii jóge ci àll ba ni naa leen jox ñu roñ ay muul, waaye ku ci muul rëcc dal ci sa tànk mu nga gaañu, du am yaraanga, du am gàcce. Ku ci sa waajur ñëw yem ci ma lay liggéeyloo di la roñ ay muul, du am gàcce, du am yaraanga. Kon li ñu seen woon ci man nekkul ci man. Kon man du ma góor, du ma jullit, su ma defee loolu war naa seen sa taalibe yi, war naa seen ay waajur. Loolu moom du ma ko mën a nekk. Man mii rek yoon may na ma pour ma liggéeyloo leen, waaye du ma ci liggéeyloo kenn. Waaye ku ma su ma demee bu mun ma leen mucc liggéeyloo, dama lay sant doon du lay gaañ, lu ko te lu mënul ñàkk lay doon, waaye doo ci gaañoo.
Daara ji ci boppam bi muy jàngale ba ñuy jàngale alxuraanul karim ak xam-xam doy na liggéey, waaye jàkka ji itam, jàkka ji nga xam ne moom fa la ñuy julee julee juróom doy na liggéey. Waaye gannaaw loola mu tabax fa nag jumaa ju mag a mag fa tabaarakalla, jumaa joo xam ne bokk na ci jumaa yi ñu gën a yéem ci àddina bi, jumaa ju yaatu ju rafet fa tabaarakalla. Kon liggéeyam ci lislaam ji daal ak ci wàllu taalibe gi yaatu na.
Liggéeyam moom wër na, dafa wër Sénégal wala mu wër Afrique, ndaxte bu ñu xoolee ci ay daara wala ay jàngale ba yoo xamante ne sëñ bu ngi koy jàngale bari na bari, waaye boo xamante ne fépp foo dem rek ci Sénégal wala ci région Sénégal yi di nga fa gis fekk njàngale am. Kon loolu wane na sëñ bi li ko yitteel rek mooy alxuraan, li ko yitteel mooy jàngale diine, li ko yitteel mooy yar.
Fees na dell ak jaamu Yàlla, fees na dell it liggéey boo xam ne daf koy jëmale ci jaam ñi, di leen dimbale ci wërsëgam. Te it muy koo xam ne que it digganteem ak ay bokkam, lim ci man ci rafetal lépp def na ko. Digganteem ak ay dëkkam it, li mu man ci rafetal lépp def na ko. Digganteem ak jàmbur yi nga xam ne ñooy bàyyi ko fu sori wala fu jege di ñëw ci moom it, lim ci man lépp ci wàllu rafetal def na ko.
Ndax xam nga ne Ndar gii nu ne, ku ci mën a dagg 21 kër maye ko, te loolu yëpp yow xaalisam la jar mu te may gi mu koy maye, may na ñoo xam ne xamul sax seen tur. Man loolu xam naa ci lu bari lool.
Amoon na ay jamono yoo xamante dañ ko doon dem di ziyaare, comme ñun si jaar nañ ci daara ji, dañ doon dem di ko ziyaare. Waaye li bokkoon na li mu gën di ñuy soññ mooy jàng leen xam-xam, ndax xam-xam ndaw dafay ut xam-xam, ndax xam-xam mooy yore réew, xam-xam mooy doxal réew. Loolu rek la dëkkoon di ñu soññ, di ñu si ñaax.
Kon muy jëmm joo xam ne nii xam-xam gi, xel gi, xel mi it xel mu doy waar la, ndax sëriñ bi xel mu rafet mi ak ñor geeg xereñi gi àdduna, xam gi àdduna moo tax mu mën a réaliser li mu réaliser. Ñi mu tàggat, ñi mu génnee, ñuy ay commerçant, di ay sëriñ daara, di ay boroomi xam-xam, di ay imam, di ay entrepreneur, ñu yor seeni entreprise, yor seeni métier di liggéey. Loola jàng alquran nii tuuti, jàng xam-xamam nii tuuti joxewu ko, ndax ñu bari jàng nañ alquran, jàng nañ xam-xam, waaye mënuñu loolu. Mais lan moo ko jàng, lan moo ko jox méthode yarin bii mu yor? Nga xam ne kii mu yar day xool li gën a méngoo ci moom mu yar ko ci. Kii alquran la ko war a jàngaloo, kii xam-xam la ko war a jàngaloo, kii daf ko war a sax financé mu dem bitim réew continuer àlluweem. Loolu ban xel moo ko ko jox? Kii sax daf ko war a tàggat ci menuisier, kii daf ko war a tàggat ci maçon, kii daf ko war a tàggat ci menuisier aluminium, kii daf ko war a tàggat ci menuisier métallique, kii daf ko war a tàggat ci tailleur, kii ci électricité, kii ci carrelé. Kooku ban xel moo ko jox loolu? Kan moo ko tàggat ci loolu? Boromam subhaanahu wa taala.
Tey nag maandu geeg gëm gi Yàlla moom, damay wax ne li mu rawee góor Yàlla yu bari, wóolu Yàlla. Dafa wóolu Yàlla bu wér wér cëŋ, doyloo Yàlla bu mat sëkk. Ndax mbaarum daara ji biñ koy rëdd, dafa ñëwoon ne ma: "Mandiaye, damaa bëgg a rëdd fii mbaar mu mag, ndax xam naa ne sama daara jee léegi am na lor, daa xat." Ma ne ko: "Waaw, ñaata?" Mu ne ma 30 mètre ci guddaay bi, yaatuwaay bi 15. Ba ma ko xoolee mu xaw a rëy si man. Ma ne ko: "Ah sëñ bi, loolu day dana bari." Mu ne: "Ah yow nag lan nga bëggoon?" Ma ne ko: "Xanaa nga wàññi ko ba xam rek."
Mu ne ah waaw, man Njaay, gannaaw man mbaar mi moom ma ko, Yàllaa ko moom. Waaw, daan man mbaar mi moom ma ko, te man du ma si def dara. Ki nga xam ne kii moo ko moom mooy joxe, waaye may bu ñu joxee nu def, bu ñu joxewul nu bàyyee te rek ba mu ñu jox. Waaye nag man Njaay jëlul ma di si wàññi dara. Muy loo xam ne lii lu am solo la.
Te boobu li muy liggéeyal borom bi subhaanahu wa taala lépp moom bëggul turam dem. Moo tax daara ji sax bi mu koy utal tur, kenn tuddeewu ko daara Serigne Mor Diop, dañ koo tuddee daara Taysirul Asir, ngir moom boromam subhaanahu wa taala lay liggéeyal, liggéeyalul boppam. Li nga xam ne ci la nekk borom bi subhaanahu wa taala moo ko moom, te borom bi moo ko waxoon, wax ñu ko ñun ñëpp: Fastamsik billazi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqim wa innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusalun. Wa innahu la dikrun laka wa li qawmika, Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko alquran ji yaa ko moom, sa responsabilité la nga sàmm ko. Julli ñi it yéen alquran ji yéen ak moom seen responsabilité la ngeen sàmm ko. Wa sawfa tusalun mooy bu keroog yowmal xiyaam yéen ñëpp danañ leen taxawal ci seen kanamu borom, kenn ku ci nekk ñu laaj la ana noo doon doxee ci téere bi, ana nan nga jàppe woon téere bi, ana nan nga doon liggéeyee téere bi. Sëriñ bi nag wa sawfa tusaluna gii mooy li ne ci moom, maanaam responsabilité gi mu am ci alquranul karim mooy li ko topp te teqalu wut ak moom. Yàlla na yàgg ànd ak moom, borom bi subhanahu wa taala yàgg ko kàttanal ci alquranul karim ba li nga xam ne moom mooy ay naalam yépp mu gën cee sori.
ذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Sëriñ bi ni mu daan yaree mooy ñi gaa yu baax yi fi ñu teg seen tànk daan fa yaree, moom képp la daan yaree.
Daa ñëw fekk fi li nga xam ni moom la fi Yàlla santaane, yonent bu baax ba santaane que Serigne Touba di suñu wasila nekk ci loola, sëriñ bi topp ci gannaawam, amul lu mu ci yokk, amul lu mu ci wàññi, moo tax doxam neex.
Sëriñ bi day ab yaram ci njabootam daanaka su mënee su ko différencier ci yaru Sëriñ Touba ak ci njabootam, ndax ni Sëriñ Touba radiyallahu anhu daan yare njabootam noonu la yare woon maamam moom Sëriñ Baara Gaye, maamu sëriñ bi moom ci Sëriñ Baara Gaye. Sëriñ Baara Gaye it yar ci bàyyi sëriñ bi, kooku it yar ci bàyyi sëriñ bi, it yar ci sëriñ bi.
Jëmm la joo xam ne ni muy yare dafa bari ay jumtukaay yoo xam ne moom lay bàyyi xel ci yar gi. Jumtukaay bu njëkk bi mooy ki muy yar wala boog ñi muy yar danaa ñëpp njabootam lan, du ci ràññile doom ak ku dul doom. Maam ñëpp danaa ñii samay doomi xaal lañ, kenn amu ci wàccuwaay wu gën a kawe moroomam, kenn waru ci am leneen. Moo tax njabootam ñemewu koo mas a wax baay, ndax day bañ beneen donga bi du dégg, du gis baayam mu xelam di yëg ni moom dafa tumuraanke. Moo tax mu ñëpp maase di ko wax baatu sëriñ mu jeex.
Moom bu la yaree ba nga xam ni ku la gis naw la, day seet ci sa dund ak sa comportement ak itam sa askan nu nu demee. Ndax am na ñoo xam ne dañ leen jël may leen sëriñ bi, ku mel ne man nga xam ne dama fekk sama waajur bariwut doole, moom wax dëgg Yàlla mu jël ma may ma sëriñ bi. Ba ma jëlee may ma sëriñ bi, sëriñ bi jàngal ma, xamal ma, jàngal ma alquran bala ma ca suñu borom dogal mu jàngal ma xam-xam ba la suñu borom dogal mu jël ma jàngal ma, dugal ma métier.
Moom day moom daanaka xool ko rek day ab yar, ndax koo xam ne nii seeni bët du ñeent mukk, maanaam du siggi xool la, du dox di baaje ay loxoom, du dox di gestu, du sol lu yiwadi. Foo ko mën a fekk lu tàng-tàng lu yiw lu jot lay sol. Te it fu mu mën a nekk day teqale góor ñi ak jigéen ñi. Fii ne boo gisee këram gii nii mu ko defee ay keesi keesi kees, nga xam ne keesu góor ñi, keesu jigéen ñi ak kees gi nga xam ne moom la féete moom ak kees gi nga xam ne fa la donga yi nekk, nga xam ne daal koppi na yaru Serigne Touba. Te Serigne Touba xam nga yaram boobu moo doon yarub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ bi dana yar bi am na ci loo xam ne daf koy wax ñu di ko dégg. Yenn saa yi mu jekki-jekki woo la, am lum la xamal ci sa bopp, am lum la xamal ci àdduna, am lum la xamal sa diggante ak sa borom. Yenn saa yi mu woolu ñetti ndongo wala ñeent wala juróom ñu ñëw toog, bu ñu dikkee mu wax ak ñoom ni nga xam ne noonu la ñu war a mel ak ni ñu war a def seen diggante ak seen borom ak seen diggante ak seen bopp ak seen diggante ak seeni moroom, ak it nan la ñu war a yaroo yar boo xam ne ku ñu nekkal, ku ñu toogal, da nga xam ne ñii am na ci loxo yu ñu jaar.
Loolu nag lu am solo la, ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daawul laaj mukk nit ki kan moo ko jur, waaye danaan wax ne ku ko yar, ndax ku la yar dafay yomb lool nga jëlee ci moom ay jikko yoo xam ne doo ko jëlee ci wayjur wi nga xam ne moom moo la jur, ndax bari na ku la jur te nawuloo ko ci jikkoom.
Waaye ku la yar moom bari na lu loo koy nawee ci jikkoom.
Ni Sëriñ Mor di yare, li ñuy wax raas wala gëm-gëm wala am péete ci tariqa, yooyu yëpp daf koy dégager nële. Amut tariqa, amut raas nii la langue bi ngay nàmp, kii halpulaar la, kii wolof la, kii séeréer la, da koy jël teg na le. Gëm-gëm yi tamit, kenn ku ci nekk lu la neex gëm, su fekkee respecté nañ moom norme yi mu teg ci daaraam. Nga xam ne daaraam da nga fiy fekk mbooleem courant yi nekk ci islam yëpp, da nga leen fiy fekk, mbooleem tariqa yi yëpp da nga leen fiy fekk, mbooleem gëm-gëm yëpp da nga leen fiy fekk. Mu di leen yar ngir génne benn modèle boo xam ne su noppee modèle boobu mooy kan? Mooy jullit xaqan, jullit piir.
Moom ala kulli haal nit la koo xam ne ni koo gis wala nga gis kum yar, doo ko gis muy fésal di wane tariqa bii laa bokk wala bii moo gën wala bële moo gën. Waaye nit la koo xam ne nii wax dëgg Yàlla, Yàlla ak yonenteem a ko yor ak a ñor, ak képp koo xam ne góor Yàlla nga ak foo mën a féete rek, moom nangul na la sa ngóor Yàlla.
Te une heure gi da ngay yàkkamtee wàcc ba dem nuy ji sëñ bi, ndax boo nuy jee lu mu gàtt gàtt dan la yokkaat benn xam-xam boo xam ni daa ko xam, ndaxte dan la soññ. Bu fekkee ni kuy jàngi métier nga, dan la soññ waxtaan gi muy waxtaan ak yow naan la ba sa métier bi yaa ngi ciy góorgóorlu, ah ba doo fubali, ba doo dem kër jaamur yi.
Sëriñ bi daan wax ne man de jàng day bëgg naa ko lool, waaye nag yar moo ma ko gënal. Bu jàng bu ñoom ñaar bu fekkee ne mënuñoo amandoo, kon na yar bi am te njàng mi moom ñàkk.
Alxuraan boo ko nit amee te amul teggin nit, dañuy wax ni amul solo. Kon teggin moo jiitu. Sëriñ bi dana def teggin ci nit, dana def yar ci nit, dana def diine ci nit, dana def lislaam ci nit. Képp ku sëñ Mor yar, soo ko gisee da nga koy naw ba yow yaa koy laaj ku la yar avant muy wax ni sëñ Mor a ma yar. Loolu sëriñ def na ko ci moom. Te sëriñ daana wax ne man sama nit fu mu dem mooy ne ca kanam. Te da wax ne sama yambar sax moo man koo xam ni yaa ku jàmbaare la te yaruma ko. Daana wax loolu. Daana wax nit ku ma yar ba ñaanal la, daa fekk kuy dox lu yàgg nga dab ko.
Te fi mu ne yaram yëkkati yar duma bokk ci, waaye xool gi ñu koy xool ak it maanaam tàggat gi nga xam ne moom lay tàggat xelum nit ki, di ko wax ay baat yoo xam ne baat yu ñuy faral def ay daje yoo xam ne da koy def saa su ne, di ca wax ay baat yoo xam ne baat yu gàtt la, yu riche la, waaye yooyu mooy manqué, mooy marqué nit ki ba nga xam te ni day tegu ci yoonu siraat mustaqim te du xam la ko ca teg.
Sëñ bi ni mu daan yaree, li ci ëpp solo mooy nga téye, mooy gàtt tànk, mooy gàtt tànk.
Sëriñ bokk na ci li nga xam ne moom ku bëgg a xam meram na nga ko def, te mooy di génn di dox te jëmoo fenn. Loolu moom bokk na ci li mu gën a bañ. Saa yoo gisee mu mer rek, ñaare lu mel noonu bokk na ci li koy merloo.
Bokk na ci yaram ti mën na la woo jox la darsu tàng ci yow lool ba mel ne daf laa bañ, ni la ah mën ngaa dem de, ëllëg boo ñëwaatee mu neexal la ba nga mel ne ki tàngoon démb du woon moom. Mën na tàng fii léegi ba nga yaakaar ni kii tey jii sëñ Mor mere na la, bañ na la, nga demaat une heure de temps, boo ñëwaatee mu defalaat la, defalaat la, dalal la. Loolu lépp daf la koy moytuloo loo xam ne ñëwagut.
Am na ku muy yar koo xam ne daf ko war a jàngal alquran, jàngal ko xam-xam, mu dégg diine, mu bàyyi ko mu dem. Am na ku mu war a jàngal alquran, jàngal ko xam-xamam, ubbil ko branche, mu continuer am njàngam ngir bu ëllëgee mu mën a nekk imaam wala mu nekk borom xam-xam. En tout cas mu nekk borom xam-xam boo xam dañuy dellu ci moom, mu samp ab daara wala yu ni mel. Moo tax bis mas na toog jotaay ba si yàgg mu woote mag ñi nekkoon ci daara ji, ña nekkoon ci kanamam ñëpp nekk ñu wattu alquranul karim. Mu ne maa leen ñaan yéen, bu ëllëgee yéen ñëpp na ngeen ubbi daara. Daay génnee benn këyit, daay wax ni ku ko képp koo xam ne ànd nga ci, bindal sa tur. Loolu yàgg na ñu bind ko. Tey ji yaakaar naa lépp ca mbooloo moom ubbi nañ daara. Yal na Yàlla sàmm leen.
Teggiini yar ak yoonu yar ak yoonu takkaayu jikko yu rafet yi daf koy wax jamono bu ne, taaliba yi di ko dégg. Am na ci loo xam ne daf leen koy wan, taaliba yi di ko gis.
Ci yaram mooy daal lépp loo xam ne Yàlla bëgg ko, yonent bu bëgg ko, moom bëgg ko. Daan wax ne lu Yàlla bëggul, yonent bu bëgg ko, Sëriñ Tuubaa bëgg ko, man bañ naa ko.
Bëgg na it ku téye làmmiñam. Ku xam sëñ Mor xam nga ne ku jàpp làmmiñam la. Bala muy wax daf koy seet ba xam ne lii mat naa wax mu wax ko, te la mu war a wax moom bu ko waxee ci lay yem, du waxantu. Muy koo xam ne kii it ku ko xam-xam ne ku gàtt bët la, Doo ko gis maanaam muy téen, doo ko gis maanaam mu di la xool di la xoolaat, foo ko fekk ñaare day sëgg. Muy koo xam ne ki it yoonam nekkul ci lu yoonam nekkut, du déglu lu yoonam nekkut, du xool lu yoonam nekkut, du seetaan lu yoonam nekkut. Te melokaan yooyu nga xam ne moom la melowoo, nga xam ne ku xam sëñ Moor yooyu xam nga ko ci moom. Ñi muy yarit ci melokaan yooyu la leen di yar, ñi muy waxalit ci melokaan yooyu la leen di wax.
Xoytu football yi, football yeeg xeetu sangu ji dex yeeg yu baree bare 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 da ko daan wattandikuloo, da ko daan tere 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 dongo ya. Ba nga xam ni boo nekkee ci biir daara ji, bëggul sax nga nekk ci biir daara ji di génn ci mbedd mi diggante kuur beeg jàkka ji, musta bëgg kuy jàng di def loolu.
Mu jàngal ñëpp it, mboolem ñi yaroo ci keppaaram, ñi mu jàngal rawatina ñu njëkk ña, fu ñu mës a taxaw rek danañ xam ne ñi ñoom yar leen, maanaam yar nañ leen. Fu ñu mës a wax it danañ xam ne ñi ñoom yar nañ leen. Kon moom yar daf koy def muy loo xam ne moom la jiital sax ci njàng mi, moom la jiital ci njàngale mi, moom la jiital it ci li muy wax dongo yi ak lim leen di dénk.
Moom ci boppam sax da ngay gis ni day wax ni su ma xasee ba dugg ci mbooloo, ña ma yar ak ña ma yarul dama leen di xàmmee. Jëmmi toogaay ya kese dajee ràññee ka nga xam ne moom la yar.
Képp ku mu yarit da nga am melokaan bu baax, da nga am diine, da nga am lislaam, da nga fonk say waajur, ndax sëriñ bi du jëme kenn ci boppam. Sëriñ bi lépp lu muy def loo nit, toppal say waajur lay doon. Jàng alxuraan, bu fekkee war ngaa am alxuraan dana fexe ba nga am daara. Bu fekkee xool na la ci baatin xam ne yow doo nit alxuraan, dana la teel a yóbbu nga jàng métier ba mën a jariñ sa bopp, jariñ say waajur.
Li gënoon fonk ci yaram mooy xeetu wàllu jaamu yàlla, lu mel ne que julli, lu mel ne que jàng alxuraan, loolu da koo yittewoo woon ba nga xam ne sëñ Mor daal kéemaan la.
Kon yar moom wàll la goo xam ne nii wàllu gu am solo la ci liggéeyu sëriñ bi. Te ku fi ñëw wala ku gis ay ndongoom, rawatina ñu njëkk ña, da nga xam ne sëñ bi moom yarkat la woon. Waaw, yarkat la woon.
لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Am na fi ñoo xam ne ay doomi boppam lañu ak ay doom yoo xam ne ay doomi xolam lañu. Bi mu demee ba gis ne ñii jàng métier moo gën ci ñoom, def leen a orienté ci ñu jàng métier.
Ci biir ñooñu day gis koo xam ne nii li ko war mooy na ko jàngal ba mu dañ cib réer. Bu dañee cib réer, mu orienté ko lu gën ci moom ci àddunaam. Imma mu orienté ko ci métier moo xam ne mooy gën ci moom, ndax mën naa nekk koo xam ne nii daa war nekk soutien de famille bu ëllëgee te daa war a gaaw loolu. Bu ko defee mu orienté ko ci métier boo xam ne nii baax na ci moom, su ko jàngee diir bu gàtt dina ko xereñe, mën a ubbi entreprise am, mën a ubbi atelier am, di ci am dara, kenn du ko dimbali ci dara, kenn du ko yor ci àdduna, mu beru am li ñu tuddee liberté, nekk koo xam ne indépendant lay doon ci boppam. Kooku nag mooy ki nga xam ne ni moom la société bi bëgg.
Boo jàngee ba mu xool sa situation moom, maanaam sa waajur nga xam ni seen dooleem barewut, wala sa waajur newu fi, sa waajur dundul, wala itam sa waajur dooleem barewut ba bàyyiwuloo dara, maanaam kooku day ci ñawum sëñ Mor dafay xool métier mi gën a gaaw a kii ci yow mu dugal la fa.
Ñiy jàng tabax, ñiy jàng métallique, ñiy jàng menuiserie bois ak yeneen xeeti métier yoo xam ne xale yi ñu bare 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 jàng nañ ko fii ci daara ji. Te it biñ ko jàngee boobu mokkit ci daara ji lañ ko taree.
Li ñuy tuddee naan daara da nga ciy nekk ba pare génn doo xam fooy taxaw, déedéet. Sëñ Mor gisewul noonu àdduna. Moom bu la yaree ba noppi, boo génnee da ngay xam fi nga war a taxawee. Moo tax ngay gis tey jii nit ñoo xam ne dañuy jàng métier boole kook sax nag di fanaan ci biir, di fanaan ci sëñ bi, di fanaan ci daara ji. Keroog kañ la ñuy teqalikook daara ji? Duñ teqalikook daara ji sax, waaye kañ la ñuy mën a masa bàyyee fanaan ci daara ji mooy bu ñu leen fasalee soxna. Léeg-léeg nga gis wax day dem ba ubbi atelier am, commencé am di xëy di liggéey, ànd ak loolu lépp day continuer di was ci daara ji. Bu demee ba fas soxna nag, léegi moom beru daa jot, mu door a mën a nag am liberté wu. Ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne nii ñoom ñooy ñi bàyyikoo ci daara ji. Daara ji saa yu leen soxlaa dañuy jàppaat ci daara ji, di ànd ak ci daara ji.
Am na ñoo xam ni daf leen dugal électricien, am ñoo xam ni chauffeur oto la leen jox ñu doon chauffeur, am na ñoo xam ni daf leen jàngaloo menuisier bois, am ñoo xam daf leen jàngaloo menuisier métallique, am ñoo xam ni ñu bare bare métier yu bare bare, am ñoo xam daf leen dugal ci maçon yi.
Ay tabax boo fi gis muy daara ji, di jumaa ji, di jàkka ji ak kër yi nga xam ne njabootu sëriñ bi ñoo ci dëkk, lépp ñoom ñoo ko liggéey.
Amu ci dara loo xam ne nii ab jàmbur a ko liggéey. La ko commencé ci tabax ba, ci buntu fer ya, ci buntu bois ya, ak meuble sax yi nekk ci biir kër gi, njabootu kër gi di ay doomam, di ay lenn ci ay taalibeem, ñoom ñoo ko liggéey.
Loolu day wone autonomie gi nga xam ne nii Serigne Mor am na ko, autonomie gi nga xam ne nii it daara ju nekk war nga koo mën a am. Nga xam ne modèle la boo xam ne daara alquranul karim bu ko jëlee mën naa moderniser boppam te du xaar kenn. Boo ñëwee ci daara ji, da nga fi fekk juma, di nga fa fekk jàkka, di nga fa fekk ay bâtiment, di nga fa fekk ay mbaar, di nga fa fekk ay salle, di nga fa fekk ay école, lu ne di nga ko fi fekk. Te loolu kan moo ko tabax? Kenn la, mooy donga bi. La ca nekk ci ay porte, moo xam bois la, moo xam armignon la, moo xam weñ la, lum ci maa doon ay dongaa ko def. Karo ya sax mën ngaa wax ne ay dongaa ko def. Électricité bañ fa installé sax ay donga ñoo ko def. Lépp loo xam ne ni lu ñu def ci barab ba la, la ko formé lépp ba ci karo ya sax ay dongaa ko def. Te ay donga la ñuy doon yoo xam ne Sëñ Mor moo leen jàngat, yar leen.
Daara ji daanaka maçon ay ñoñom ñoo ko tabax, maanaam taalibe yi nga xam ne moo leen formé ñoo tabax daara ji. Maanaam bunti taalibe ay dongaam ñi mu yaral ci loxo boppam ñoo ko def. Maanaam tamit ba ci menuisier yi, ba ci menuisier beeg lépp, maanaam kiiwam daal ñi mu yaral, maanaam ba boo xoolee ci jumaa jeeg kii beeg yëpp, ñi mu yaral boppam ñoo ko def. Ba ci wàllu faj mi sax, wàllu docteur bi, ñi mu yar ci loxo boppam ñooy def loolu.
Kon moom am na gis-gis bu sori ci ne nit na jaamu Yàlla, na jàng diineem, waaye nag na jàngit nag àddunaam.
Maanaam nga xam ne sëriñ bi daal moom léppam da koo waaj ba noppi, léppam suñu borom da koo mataleel. Waaw, léppam da koo waaj ba léppam suñu borom da koo mataleel. Nga xam tey jii boo jógee di jàng métier, dafa naan la añ bi moo la ko yoreel, moo la yoreel añ, moo la yoreel reer, moo la yoreel ndékki. Kon ci këram nga nekk. Dafa naan la soxlawoo dara, lim la soxlawoo mooy métier mii ngay jàng, fexeel mu bënn ba dugg sa bopp. Waaw, mboolam ñi fi jaar ñëpp loolu la leen def muy seen yitte, te loolu la dugal seen bopp. Bu ñu demee ba suñ borom dogal ñu mën seen métier, ñu mën seen métier. Maa ngi fàttaliku bis ba ma sama patron njëkk a jox 600 ci Tabaski, moom mandat ma 600, dafa ñëw, damaa ñëw jébbal ko, jox ko sëñ bi. Sëñ bi ni ko lii, ni ma lii nag, ma ni ko sama patron moo ma ko jox. Mu ni ma xam nga nooy def, mi ngi may jàngal, ni ma xam nga nooy def, ma ni ko waaw. Mu ni ma da ngay jël 200 yi nga dem jox ko sa waajur wu jigéen, nga jël 200 yi jox ko sëñ Ahmadul Xayri mu dencal la ko, jël 200 yi nga jënd ci dàll wala nga jënd ci ab tubéy. Sëriñ bi nii la ma taqale. Mu ni ma 200 yi da nga koy jël jox ko sa waajur wu jigéen, 200 da nga koy jël dem jox ko Ahmadou Xayri mu dencal la ko, nga jël 200 yi jënd ci wàllu tubéy wala dàll.
لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Sëriñ bi bokk na ci fonk gu mu fonk liggéey bi, gën na koo yaatal, ndax daara ji daf koo sanc, taxawal ko, waaye daara ji am na yeneen i bànqaas, ndax nii mu taxawale daara ci Ndar, noonu la taxawale daara ci Touba. Nga xam ne daara ja ma nga nekkoon foofu ñuy wax Jéemul, Touba Jéemul, ci wetu hôpitalu Serigne Mbacke Madina bi. Defoon na foofu daara, teg fa suñu rak Serigne Moustapha Diop, ñu gën koo xam ci Serigne Moustapha Diop Ndar. Daara ji nekk na fa diir bu yàgg. Gannaaw gi Cheikh Saalih Mbacke, yal na Yàlla yokk leeram, yokk ngërëmam, jox ko ay barab fële ci Aaliya. Foofa it suñu borom dogal mu def fa daara ak jumaa. Def na fa it benn franco arabe boo xam ne ku jàng ci daara ji, boo mokkalee da nga fa mën a jànge école ba xam sa diine, waaye xamit arabe, xamit français. Muy liggéey bu rëy boo xam ne ku dem Touba Aliya da nga gis ne liggéey boobu am na maanaa lool, te it ka ko taxawee di ku mat, ku am taxawaay, mat jëwrin lool, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Diop. Foofu koo xam ne kii Yàlla dogal na nga dem Touba, jar na nga dem fa ba gis daara ja, gis école ba, gis jumaa ja nga xam ne moom la fa sëriñ bi def. Gannaaw loolu it Mu def daara Thiès.
Kaka fa joxoon itam dane koon kër gii dama la ko may ngir jàng alxuraan, mu teg tëj ko, ndax loolu la ci borom bëggoon, tëj ko ba am doom ju mën a jàngale, mu jox ko ku ñuy wax Serigne Modou Yacine Diop.
Daara fa nekk ak jàkka. Sëriñ bi teg na fa koo xam ne kii moom it ku am taxawaay la, di Modou Yacine. Gannaaw gi itam am na it yeneen daara joo xam ne moom sax moo jiitu Aliya, moo jiitu Touba, di daara sëñ Daam Diop ca Ndakaaru. Sëñ Daam it sëriñ bee ko jàngal, sëriñ bee ko yar, sëriñ bee ko nàmpal. Moom it mu dem Ndakaaru samp fa daara joo xam ne yaakaar naa ne ku dëkk Pikine wala nga dëkk Malika wala nga dëkk Kër Massar xam nga daara ja, muy daara joo xam ne ña ngi fay jàng alquran, ña ngi fay jàngale xam-xam. Ka nga xam ne moo fa taxaw it am taxawaay bu dëgër ci wàllu liggéey bi. Fii nga xam ne it mooy Ndar it, fu ñuy wax Lebar, sanc na fa daara joo xam ne ku ñëw ci ziar bi, bu ñu sañoon nga dem fa xool ko, xam ne kañ fa teg moom it ma ngi fay liggéey liggéey bu am solo ci wàllu jàngale, ci wàllu yar.
Moom it dañ ko mayoon foofu, ne ko daara lañu bëgg, mu denc ko ba ku ñuy wax sëñ Ablaye Diop jàngi ma ñëw mu ubbil ko ko. Njabeen nag sëriñ bi ko jënd ci xaalisam ngir bëgg fa ubbi daara ngir yaatal alxuraan, ndax alxuraan moom lañu war a njëkk ci doomu aadama.
Am na it yeneen daara joo xam ne ña ngi ko teg ci wetam ci Njabeen, nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy liggéey, dafa fas yéene bu liggéey ba noppee it mu teg fa ku ñuy wax Mor Diop, moom it di doomam.
Am na ñoo xam ne sëriñ bi leen jàngal, Alaaji Fàllu Gay, ay mu ñas, am nañu waa coowoor gi ñu nekk dem xale yi nekk ci àll bi di jàngal tund wi yëpp, ñooñu ci sëriñ bi lañ génne, ci sëriñ bi lañ génne ngir di jàngale alxuraan.
Kon ngeen gis ne sëriñ bi liggéey bi bëgg na lool mu yaatu, te yooyu mooy yi nga xam ne ay daara yi boppam la, nga xam ne ci yitte boppam la taxawee. Waaye boo xoolee ñi jàng ci daara ji it, sëriñ bi naka jekk daf daan jekk-jekk woote mboolem jàngalekat yi nekk ci biir daara ji, rawatina ñi nga xam ne ñoo gën a mage, ne leen: man de li ma bëgg ci yéen mooy bu ngeen ñibbee yéen ñëpp na ngeen samp ay daaray alquran. Mel na ne bëgg-bëggam boobu nag ñu bari topp nañ ko ci, ndax boo demee Touba ay daaraa fa nekk yoo xam ne seeni boroom fii lañ bàyyi ko ci Ndar. Nga dem Louga am fa ñoo xam ne nii am fa ay daara yoo xam ne ñoom it seeni boroom fii lañ jànge woon ci Ndar, muy ay jàngu yu bare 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 yoo xam ne ñi bàyyi ko ci daara ji ñoom ñoo ko sanc, ak ci barab yoo xam ne nii ñoom sanc ñu sax, waaye am na barab yoo xam da nga fay dem fekk fa ay daara yoo xam ne ñi jàngoon ci daara ji ñoo fay jàng. Kon ngeen gis ne sëriñ bi bëgg na liggéey bi yaatu, bëgg na liggéey bi ñu yaatal ko.
ذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Gannaaw bu loolu wéyee mu daal di sos benn franco arabe boo xam ne nii mi ngi fii ci Ndar, mi ngi fii sës rëkk ci daara ji, muy franco arabe boo xam ne tout tànk yi ñoo fay jàng primaire bi.
Dem na boo xamante ne xool na ci jamono nit mënul jàng alquran kese kese te boolewu ci lenn, waaye nag mu sos leneen loo xamante ne mooy tax nga xam sa aduna, nga xam sa diine.
Moom visionnaire la. Visionnaire nag mooy ki nga xam ni dafay nekk ci jamonoom ba pare di projeté wu ci dans l'avenir. Et projection boobu mu def dans l'avenir, loolu moo ko indi mu ni comme am naa daara ñu ci jàng xam-xam, xam-xamu lislaam, xam-xamu arab, dafa ni naa tabax léegi école franco arabe comme ça, parce que xam-xam, comme niñ koy waxee, nekk boo ko bëggee da nga koy jàngi ba Chine, te xam-xam bu nekk baax na. Alors si la ñu léegi naa tabax école franco arabe, alors jët xaleel réew mi ñu ci jàng xam-xam.
Te loolu nekk na vision boo xamante ne sëñ bi gis na ko, te xam nañ loolu xam-xam moo mooy doxal ab réew. Loo tax mu taxawi loolu, tabaarakallah, nekk na loo xamante ne lu rafet la.
Ci école franco arabe bi nag ñoo ngi ciy jàngale français, programme éducation nationale, arabe et éducation religieuse, tout yëpp programme éducation nationale la. Donc am nañu fi mu nekk juróomi classe, ndàdd ba CM1, te ñoo ngi dans toutes les classes. Alors xale yi ñoo ngi def arabe, ñoo ngi def éducation religieuse.
Nga xam ne li commencé ci borom 7 at ñoom ñoo fay jàng. Fi mu nekk nii, ku ñëw ci barab bi, boo duggee da nga ñëw fekk da nga gis école bi, ñu di ko taxaw taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la, ndax programme bi nga xam ne moom la gouvernement bi tëral moom lañ fay jàng.
Liggéey boobu nag tàmbali nañ ko depuis 2016, octobre 2016. Ñoo ngi ne ren ci suñu ñeenteeli at. Bi ñuy doon tàmbali, élèves yi néewoon na, waaye fi ñu nekk nii mën nañu wax alhamdulilah rabbil alamin.
Te it li nga xam ne moom la ab école war a am lépp ci wàllu administration boo xam ne Ay personnel bu am solo bu xam li ñuy liggéey, ñoom ñoo ko yore. École boobu itam mi ngi ko teg ci loxol suñu rakk Sëriñ Ma Anta Diop.
لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Loolu cosaanam mi ngi rek jëm ci bi suñ boroom nammee mu bokk ci nit ñu baax ñi, da ko waajal waajalu nit ñu baax ñi ci gépp gu waaj. Moom ci boppam mu tànnoon Sëriñ Mbàkke Madina ngir nuroog gi nga xam ne moom la nuroog moom ci ab melo, ndax melo Sëriñ Mbàkke Madina ku ne xam na ko ci yoon wi, ci fonk alquran lool, taqoog alquran lool, ak ci yarub lislaam boo xam ne yar bu wér la, ba nga xam ne ay magam ak ay waajuram nawoon nañ ko ca lool. Looloo tax Sëriñ Mor it bim xalaatee sóobu ci yoonu gaay yu baax ya, mu jël ko comme royukaay, comme modèle boo xam ne incha Allah moom lay teg ci kanamam. Bam jaayanteeg moom nag ci ay charte yu bari yoo xam ne émission bi xëy na laaju ko, waaye ba ay jëmmi jamono ay nit di ñëw ci sëriñ bi ngir di jébbalu, mu leen di yebal ci sëñ Mbàkke Madina. Ba benn bi sëñ Mbàkke woolu ko ba mu ñëw, mu ne ko: dama bëgg ku ñëwati ci yow ngir ànd ak yow ngir Yàlla, nanga ko ko nangul. Sëriñ Mor ni ko nag: man kat fekkuma sama waajur muy jël njébbal. Sëñ Mbàkke ni ko lu ci nekk nag day am fu mu tàmbalee, jàppal ni kon loolu ci yow rek la tàmbalee. Ca noonu at moom dafa mel ne xabul da caa am ba ñu bari di ñëw di jokk ci moom, di jël werdu yi nga xam mooy werdu murit. Ah, sëñ Mbàkke bind ko lettre ni ko: dama bëgg bu ñu demee ba ca màggalu déwén ga, mboolem li ñëw ci yow jaayanteeg yow, na ngeen ànd ngeen ñëw ci man. Ah, muy am mbooloo. Keroog bi ñëwee ba sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke xoolee dafa ne taalibe ni leen: sëñ Mor mi kat lantinoor la, du téye diw, kon nag na ngeen ànd ak moom jaamu Yàlla ngir jëmme suñu borom. Loolu mooy njëlbeenu sëñ Mor ci ak taalib, ci ak ci jël njëbbal. Waaye li yéeme te yéeme rek mooy nii mu mën a yare ruux, nii mu mën a yare nit ki, nga xam ne boo ko xoolee da ngay gis ni moom ci tariqa murid la bokk, waaye nekkul nit koo xam ne ni day manifesté wu ci tariqaam, ba nga xam ne tey jii da ngay gis ni tariqa yëpp ñu ngi ci moom, mu leen di yar. Ku ci war a jël tariqa bu dul tariqa murid, mu yebal la ca ka ko war a joxe nga dem ca. Loolu gis nañ ko ba tàyyi mu di ko def. Jëmmi nekk jàngalekatu alquran teewu ko nekk ci ab tariqaam, tariqa muridiya, te loolu itam yàqalu ko itam mu mën a taayush ak turuq yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk yëpp. Ndax moom ala kulli haal nit la koo xam ne ni koo gis wala nga gis kum yar, doo ko gis muy fésal di wane tariqa bii laa bokk wala bii moo gën wala bële moo gën. Waaye nit la koo xam ne nii wax dëgg Yàlla, Yàlla ak yonenteem a ko yor ak a ñor, ak képp koo xam ne góor Yàlla nga ak foo mën a féete rek, moom nangul na la sa ngóor Yàlla. Waaye nag ci tariqa murit moom mooy yoon wi nga xam tey nii ca lay naane.
لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Loolu itam diggante la boo xam ne ñi xamoon sëriñ bi démb xam nañ ni ca ña ca jëkk, ca di ca wax, ca di ca def ba jumaa ja sosu ca la bokk. Ndax loolu boo seetee nam demee boobaak léegi xanaa ëpp na 40 at. Ku ñuy wax Thierno Cissé di wóllëreem woo xam ne tudde na ko doom sax, ak ku ñuy wax Baara Jaw moom it tudde na sëriñ bi doom, ak ñeneen ñoo ñëw rek benn ayit di ziar si sëriñ bi. Bi ñëwee nag waxtaan ak moom, ku ci ne di laaj moroomam fan la jullee. Ñu mel ne jullikaay yu bari yu limu ci biir dëkk bi dafa am, te yooyu yëpp xëy na gisuñ ci seen bopp ñoom taalibe yi, wala ñoom seen taalibe yi jugagun ngir am seen jullikaay bopp. Boobu sax jamono jooju Sëriñ Saalixu radiyallahu anhu moom it bokk na ci ñi nga xam ne daa déplacé wu njaareem di ñëw di leen jiite it. Waaye taxul woon daal taalibe yi murid yi ñu am fi seen jullukaayu bopp. Loolu nag biñ ko waxtaanee ba ci biir ñu daal ne waa ñun de waroon nañoo mën a am suñ jullukaayu bopp. Sëriñ bi ni leen da ngeen di dem ci sëñ Mbay Jóob, ndax ca mag ña fi nekkaloon yoonu Sëriñ Tuubaa la, moom mi ngi bokkoon ci waa Daaru Muxti. Ngeen jógee fa dem ci sëñ Ahmed Jaxate, moom it mi ngi fi ñëw woon ci ndigalu sëñ Moon Moustapha, eggale fi am njàngam, jàngale fi itam ba yoroon fi daare xam-xam ju rëy, ba mujj moom sax moom moo fi nekk représentant xalif général de Mouride ba ni mu fi faatoo ci at yi nga xam ne matagul sax juróom-ñaari at wala ci lay toll. Ah, mun leen bu ngeen demee sëñ Bay Jóob dem ci sëñ Ahmed Jaxate, ngeen waxtaan, xamal leen ni daal gis nañ ne taalibe war nañ fi am ab jullikaay. Ah, ñoom it ñu dellu ci ñooñu, kun ko wax ñu rafetlu wax ja lool, waaye ni ko waaye nan la ñuy def ba am ko. Bin ñëwee nag sëñ Mor ni ko ñoom ñëpp daal li leen jaaxal mooy nan la ñuy def ba am ko. Sëñ bi leen dem leen ngeen toog te déglu ma, loolu moom incha allahu taala dinaa ci dox. Dox ga mooy dem na ci sëñ Bay Jóob, ñoom ñaar ñu ànd sëñ Ahmed Jaxate ñu waxtaane ko. Ñu ne loolu de ni muy amee, Mooy dañuy wut barab. Suñu wutee barab, daal di dem ci Cheikh Abdoul Ahad, daal koy ñaan ndigal ci loolu. Su mënee ñëw sax moom wala ku mu yebal, mu tegal nu xeer yi. Bu ko defee muy barab boo xam ne lépp luñ fiy defati ci wàllu taalibe ci lislaam rek, foofa lañ koy defe. Sëñ Abdou Lahad, bi ne kan moo cay dem, ah, ñoom ñëpp daal, ñoom daal ñu amassé wax ne sëñ Mor daal danañ ca dem ñun ñett, waaye bu ñu demee yow yaa cay wax. Taalibe yi fi nekk ànd ak sëñ bi ak sëñ Mor ak sëñ Ahmad Jaxate, sëñ Bay Diop ak ñu bari ci taalibe yi. Alaaji Mor Sorong ca la bokkoon, Alaaji Bamba Sorong rahmatullahi alayhima. Bi ñu demee sëñ Abdou Lahad wax ko ko, sëñ Abdou Lahad daal cay kontaan lool ba yëkkati dara ci alal jox leen ni leen loolu moom sama yittee, na ngeen ci taxaw. Ca leen am tabax fii ci fi tolloon ak kër sëñ Bay Diop gi, mooy ci biir dex gi. Foofa leen amoon barab boo xam ne ca leen ko daan defee. Waaye biñ ko dee defee, moom sëñ bi ci boppam daana def àllarba bu ne mu ànd ak ay taalibeem dem ci di ko sëkk. Def na ko ay ati at, waaye dex moom dafa yombut a sëkk, moo tax moo mujjun caa am ndam. Ca noonu soxna sëñ Mor Sorong si ñuy wax Aminata Fall, moom moo jékki-jékki ndeysaan daal di wut ci fii tey jii jumaay murit ne moom moo leen toppatoo liggéey boobu ci gouvernement bi ba jot ko ci waa ña fi nekkuloon nguur gi. Benn ko joxee nag, ci leen daal di mujj xeer wa fan sampoon, xeer wa nga xam ne Cheikh Abdou Lahad moo ko fa defoon, ci leen dindee loola yóbbu ko fii ñu ko def tey jii. Keroog yeble nañ ci sëñ Moustapha Salihu, moom moo fi ñëwoon teew ci barab boobu. Moom la tey ji barab boobu moom mooy barabu jumaa ji. Waaye barab boobu de ci gàttal moom mooy barabu liggéeyukaayu sëriñ bi, nga xam ne wax dëgg Yàlla ci la ko ñëpp xamoon bi mu nekkee ci jàmm gën. Daana ko toppatoo lool, def ci alal ju baree bari. Waaye bi ñu demee ba ay jamono itam, gis nga rek nit daanaka ak juyoo am ca am kaddu, ca ay kaddu ca ña ko jiite woon. Sëriñ bi it gis ni moom la gën ci moom mooy mu xaw caa maandu, xaw a retiré wu, dellu ci njàngaleem alquran mi te bañ caa boole dara. Ah, ci noonu nag moom mooy tolloo rek 77 bi mu ñëwee fii ci Soor Dagg gi nga xam ne fii la ñuy defee waxtaan wi. Bi mu fi egsee, ah, def fi daaraam ji, def fi jàkkaam ji, naal fi école arabe bii nga xam ne tey jii fii leen toog ni, ci la naalaale woon jumaa ji. Nga xam ne Yàlla dogal na jumaa ji, bu fekkonte ne jumaay murit moom, jumaay Serigne Touba ji ñuy wax jumaay murit, su fekkonte ne ma nga doon nam doon doxe bu njëkk, amaana ji moom du judd. Waaye bi nga xamee ne ak juyoo am na ci te nangu te tey taxawaay ba yàgg, moom ci boppam ci dogalub suñu borom mu war a ñëw yaatal si liggéeyam fii ci Soor. Bi mu fi ñëwee, diggante bi ak jumaay murit gis nga ne ay kilomètres yu bari la, te it masaafa bi sori na. Ci la Yàlla dogal mu def jumaam ji tey ji egg na ba julli nañ ko ba ren ji, yaakaar naa mooy juróom-ñetteelu at bi. Loolu daal ci gàttal moom mooy li nga xam ni digganteem ak tariqa murit ak digganteem ak jëmmi jumaay murit. Waaye ba tey ji alhamdulilah safoo la ko taalibe yi def lool, fonk lool, ndax ba diirub li ñuy tabax jumaa ji teewul moom day julli jee ji foofa. Ba bu fa julli jee it gis nga nit ñi xabul gën am ci moom, nga xam ne ndeysaan duñ ca am sago sax. Loolu itam moom mooy tegtale ne rek ak juyoo duxul ci digganteem ak taalibe ya, waaye ña ngankoon liggéey ba la seen dox seen diggante amoon na ñog-ñog goo xam ne mayutu ko woon moom ngoram, muy féeteeg ñii di bàyyi ñi la, wala muy féeteeg ñi la di bàyyi ñii. Loolu nag moom moo tax mu ñëw fii beru fi liggéey fi liggéey bii.
لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Ziyaar bi nga xam ne moom lañ baaxoo def at mu jot, ren muy 24 année buñ koy def, ñu ngi commencé woon 96.
Ziar bi day li ko indi itam mën nañu wax ne mbirum Yàlla la, ndax dongo yi nga xam ne ñoo fi jëkk a jànge, rawatina ñi nga xam ne ñoo jëkk a jànge Soor Dagga, muy jiil bu jëkk bi, xam naa dañoo jàng ba ñibbi, delluwaat ci seeni bokk. Ñoom seen biir ñuy waxtaan ba ne bu ñu tëbaskee nañ ànd dem ziyaare ji sëriñ bi. Te ñëkku njëkk a def ab lim la boo xam ne ba ñu ñëw benn sept place lañ andi.
Ci lay dem di dem ba ci 2005 ñu di ñu doon defar jumaa ji. Ci la ñu sàkku ñun waa Ndar, ñu ne nañu jël commission boo xam ni moom mooy dalal gan yi nga xam ne dañuy ñëw fii, ndax mboolem région yi ñoo koy def.
Bañ ko defee ci at moomee def dem ba ci déwén sa ñu ñëw bëgg koo defaat, tàggu si ko ne ko dañoo bëgg lañ defoon daaw ñu dellu si waat defaat ko. Mu ne leen: "Ah, man de dama bëggoon daal bala ngeen koy def ngeen tàggu seeni wayjur. Buñ leen bàyyee ngeen ñëw, buñ leen bàyyiwul ngeen toog, ndax man bëgguma nit di jooyoog baayam, bëgguma nit di jooyoog ay bokkam." Loolu lépp rek ci biir cadre yar bi ma leen doon wax sànq. Bañ demee ñoom it ñu daal di waxtaan ak seeni wayjur, daal leen di tàggu seeni wayjur, ne leen loolu de rafet na. Ñu daal di dellusiwaat, daal ko koy wax, daal na ko tàggu nañ suñuy wayjur, suñuy wayjur nee nañu mën nañoo ñëw ziar si la.
Ziar bi nag Bisu alxuraan la, daañ fi jàng alxuraan. Bu ñu xëyee daañu ubbi commission boo xam ni ñoom ñooy waxtaane ay wàccee kaamil. Daañ fi jox itam ay kilifa ñu waxtaan fi, mais gouvernement bi daañ fi jël kàddu, waaye sëriñ bi itam ci kàddoom sëriñ Ahmadou Khayri dina ko jël. Waaye lu jiitu loolu nag, ñun coordinateur bi ak mbooloo mi dañ andi waxtaan ci noonu. Daañ fi loué 45 bâche, daañ fi loué 1016, daañ fi jël itam matériel yoo xam ne moo jëm ci bis bi yëpp. Waaye ci wàllu xéewal itam, commission bu ne am na lu ñu ko jox. Foofu it daañ fi togg, ñu ngi ko jox sëriñ Signe Ñang, daañ fi togg 50 kàddir bisu dimanche. Waaye bu ñu nee suba la itam daañ fi togg 10 kàddir, togg añ, togg reer. Alxames si ngoon it la ñu fi indi fanaan ba bagage mu ñëw ba seddi ajjuma, ci lañ fi nekk ajjuma, samedi, dimanche ba altine ngir mën a toppatoo bis bi.
Ci njëlbeen gi sax dafa waxoon ne bu leen ko tuddee baatub ziyaar, ndax man gis naa ne man defuma meluma it noo xam ne jar nit jóg di ma ziyaar si. Damaa bëgg daan ngeen ñëw rek seet si seen sëriñ bi nga xam ne moo leen doon jàngal, maanaam moo leen doon jàngal alxuraan. Dañoo bëgg a nuyu ji suñu sëriñ bi ñu jàngal alxuraan. Su ma soñoon loolu ngeen di wax, waaye du ngeen wax sax baatub ziyaar.
Sëriñ bi itam waxoon na ma ni Basir, mu ne ma nga wax ni waa Ndar nag ma wool waa Ndar yëpp ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Ëllëg bu ma Yàlla fayee ma bokk ak ñoom. Moo tax ñu ngi ci woo mboolem daayira yëpp, rawatina waa Ndar, ndax sëriñ bi nee na ñii nga xam ne ñoo dëkk Ndar, su jàngalee daara ndongay daaraat mu ñoom ñoo leen di jox añ, su jàngalee ndongay daaraat alxuraan it moom ñoo leen di jox saa buñ fóoti. Kon moom nee na amul fay waa Ndar, gërëm na leen ndax ñoom ñoo bokk loolu, ndax moom jàngal dong ak fanaanoo la am, li des lépp waa Ndar yi la koy defandool.
Ñu ngi ñaan suñu borom ñu fekk ziar bi ak jàmm, di ñaan suñu borom it lépp loo xam ne nii aw yiw la wuñ ciy sàkku, suñu borom defal ñu ko, ñu bokk ko ci biir ak ci bitti. Di ko yëgal it maanaam mboolem autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, autorité politique yi ak autorité religieuse yi, ñëpp lañ ko yëgal, délégué quartier yi, imam yi, jàngalekat alquran yi, ndongo daara yi, ñëpp ñu ngi leen ko yëgal, di leen xamal ne seen bis la, ñun ak yéen ñoo ko bokk. Kon foofu la ñu yemale kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا. إنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. واسأل من أرسلنا من قبلك.